Yenn tey ay violence ñu attaqué woon amaana ñoom cortège Cheikh Bara Ndiaye ak Serigne Mara Niass et autres. Ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo àndoon noonu. Voilà, amoon na yenn attaques yoo xam ne subir nañ ko. Ndax du ku parewul moom mooy def ay attaques yooyu jamono ji ñu toll?
Xalifa, mooy li ma doon junj sànq. Tey Ousmane bi mu demee ba Kolda séparé ak Diomaye, yow boobu gis nga Mara Niass ak Cheikh Bara, ñoom fu Ousmane jaar ak Diomaye, ñoom ña nga fa ca des. Loolu beneen stratégie ak beneen xar kanam lay buy wane ni ñoom fu ñu nekk ak seen caravane it am na yeneen responsable ku mel ni Bilal Diatta mi génn maire prison. Gis nga ko démb la mu drainé ca Kër Massar. Kon ñoom conscient nañ xam ni temps bi xaju fi. Xaar ñu bépp leader bu ñëwul sama commune wala sama gox wala sama département ma mer. Kenn ku ci nekk représenté nga yow, mel na ni yow mbir mi yaa ko porté, yow yaay leader bi. Projet bi yaa ko war a sauver. Ba Cheikh Bara xoolal ñaata fan, ñaata jour nga koy gis muy caravane, moom ànd ak Mara Niass ak ñiy àndal, te fu ñu jaar da ngay jàpp ni candidat bee fa nekk. Fu ñu jaar da ngay jàpp ni candidat bi, ndax mbooloo mi. Loolu nag dafa benn signe la buy wane ni Khalifa, force bi ñu àndal, démonstration de force boobu, te caravane nationale bi sax egseegul wala meeting de collectif bi ñëwagul, ndax du tiital ñi nga xam ni li ñuy faral di wax violence, argument wu ko amul argument la. Est-ce que parce que amu ci ba ñu toll fii, mën nañoo yem ci violence verbale yi, donte mënoon na ñàkk sax, mais ñu sànnante ay trac yoo xam ni charme campagne lay doon, muy entre candidat ak candidat. Mais quant à que nag durée campagne bi bëriwul, diggante bi dunduñu fi yenn yi ba toll fenn fi, nañu jéem a éviter waat yooyu. Parce que tamit am xaju fi daal. Xaju fi. Mbir mi toll na fenn fi ak li ñu dund ci violence ci pré électoral bi ba egsi fii, ba ñu dugg ci campagne bi war a ay bis des ci, nañ ko jéem a muñ rek te rafetal te xam ni daanaka li ci des bareetul. Mais nag wolof day faral di wax naan borom gémmiñ guy nàcc du mës a wax jàmm. Kan moo attaqué ku tooñ?
Surtout.
Ak lu mën di am, mais ñi ñu attaqué moom, kenn ku ne gis na ni ñoom ñi ngi drainer ful, ñi ngi def seen kii. Te it soo xoolee beneen casquette lañ leen daan gisee wala ñu xamee leen ko woon, jàpp ñu maam boo leen daan gis doo jàpp ne am nañ poids boobu wala toll nañ dayo boobu sax. Mais loolu nag xëy na mën na tiital la. Ni sagam alliés yi wala ñi topp ci ginnaaw rek ñoo ñëw, mais nag n'empêche que loolu yëpp, Khalifa, nañu éviter violence bi rek.
Voilà, justement violence, récemment sax semaine bi passée amoon nañ ko fi nga.